Bi taxaw rek, Reug Reug, Gouye Gui, ñoom ñaar ñëpp nekk ay champion ndaanaan war a def combat boobu sa
Combat bu neex a ngi noonu, combat amateur boo ko est-ce que xam nga ne man amateur làmb laa.
Bari du làmb.
Avant tout man amateur laa de. Gars yi amateur yi dem stade xam nañ ma de. Làmb ju neex a ngi noonu, mais nag bu si kenn xeeb sa morom. Ñaari combat yooyu, bu si kenn xeeb sa morom. Guy gi na xam ni Reug Reug mi ngi en compétition, mu ngi entraîné, te combat bi da koo jaral.
Mooy buntu làmb sax.
Voilà, donc guy gi war na def doubler le maximum d'effort, na def le maximum d'effort, na entraîné bu baax a baax a baax, parce que booy bi am na doole de, macha Allah.
Entraînement daal ngeen koy sas.
Entraînement, lamb ji du mystique du dara, entraînement la. Fii benn mbër ëpp fi kenn mystique, mais entraînement la. Mbër yi nañ bàyyi bu ñu daanoo naan dañ ma jàpp ak yëguma lii, yëguma lii. Entraînement la.
Yëpp ñoom ñooy daje si àll bi.
C'est ça le problème. Entraînement la ak xam façon bi ngay entraîner surtout. Boo ko mbër yi dañuy topp saal, topp weñ yi. Mbër yi il faut que ñuy cardio. Ki nga arène bi, ku fi amul cardio, non, da ngay am problème de.
Boo demee ñëwaat xat.
Lu leer laa la wax de. Bu dee da nga yaakaar da ngay dem si saal yi, duy sa loxo yi weñ ba mu fees, duy sa tànk yi, boo ñëwee 5 minutes boo ko bëree, bu làmb jeexul da ngay pare. Il faut ñuy cardio ba pare di am maximum de récupération. Boo waree bëri dimanche, à partir de mardi, jeudi wartoo laal weñ, parce que mënutoo fi liggéey loo liggéeyul woon. Yow loo xam ne boo ko liggéeyee lundi, mardi, mi ngi war a jàpp ay samedi, dimanche bi ngay bëree. Saa yi loolu dafa metti, da ngay teel a noppalu ko récupérer. Mais guy gi bu mu xeeb combat bi de. Voilà, booy bi booyal dafa am doole, macha Allah, te mën na bëre. Ah non, bëre lay jeexe de, incha Allah. Waaw, foofu gis.
Jàppante ngemb kan la arrangé?
Ah, ñëpp la, ñoom ñaar ñëpp la arrangé. Ku ne mën nga jàpp. Xam nga tey guy gi amoon na fi Ama Baldé, ñëpp jox Ama Baldé favori. Comprendre nga? Gis nga ni mu demee. Guy gi mën na jàpp, loxo yi am na doole. Guy gi loxo yi am na doole, macha Allah. Te du mbër bu neex daan noonu noonu de. Guy gi bu ko gaa yi xeeb de. Reug Reug bu mu xeeb guy gi tamit de. Guerrier la de. Ah, làmb mën na la guerrier moo tax meg si fii de. Guerrier la.
Jàppante ñoom ñaar, parce que Reug Reug tamit gis nga jàppante ni mu def ak Gris 2, maanaam jàppante zongole. En tout cas daal combat la daal.
Moo man xam gëm naa ne bu dee jàpp ngemb téye, Guy gi moo gën a fort.
Kii waaw.
Waaw, bu dee téye sëkk ngemb rek téye. Waaw, mais bu dee ay foo jàpp génn affaire yooyu moom, Reug Reug moom mooy gën a mobile quoi. Waaw, parce que moom mbër buy compétir la, mbëru xam nga lutte simple la et puis moom waaw. Mais bu dee jàpp ngemb moom, jàpp ngemb rek war a buddante, ah, ragal naa guy gi buddi dina yomb de, waaw.
Bu ñu jógee foofu noonu tey, Tapha Tine, Boy Niang, seen combat.
Combat bu extraordinaire mi ngi noonu.
Combat risque la de.
Combat risque la.
Ñoom ñaar ñëpp, parce que ku si parce que daanu arrangé si kenn.
Déedéet, arrangé si kenn.
Dafa am fu mu yeggoon ci làmb.
Tapha Tine dafa am fu mu yëgoon ci làmb, bëgg fa eggaat. Boy Niang bëgg egg fenn ci làmb ji, far loolu dab ko. Boy Niang dafa jël Tapha Tine pour bu daanee Tapha Tine yoonam ak Balla Gaye neex, far loolu dab ko ci biir combat bi, mu signé beneen contrat ak Balla Gaye. Léegi nag na xamante ni mook Balla Gaye bëri wuñ léegi de, mook Tapha Tine ñuy bëri. Donc na prépare Tapha Tine lu mu mën de. Non, na concentré bu baax ci Tapha Tine, parce que Tapha Tine instant yi di gën a am xadar. Xam nga lu tax fi Boy Niang bëggoon egg bu bëgg ko xañ, Boy Niang egg na fa. Donc Tapha Tine tamit il faut que mu wane lu rëy loo xamante ni mooy tax moom mu dépassé foofu yëpp. Waaw, Boy Niang bu mu ah non, xeex kay Tapha Tine la arrangé. Boy Niang kay jéem a négocier moom nu mu amee ay song ak yooyu la kii, mais bu dee jàpp taxaw xeex dóorante corps à corps, la illa. Boy Niang mën na boxe, mais Tapha Tine loxo yi dafa baax, dafa mën dóor de. Boy Niang kay dañoo déclaré xeex ba ñu foog ne xeex la indi, mu soppi ko bëre. Waaw, bëre. Boy Niang bëre, man de soo doon sama mbër, bëre laa koy conseillé. Mais Tapha Tine moom ku koy conseillé tamit xeex nga koy conseillé, xeex, am sa garde, toog say tànk, voilà, lu la bett nga mun koo sóor, waaw.
Am na tamit ay combat yu jot taxawal, ay Sa Thiès, Moussa Ndoye, combat boobu.
Waa.
Sa Thiès Garga la bëggoon bëre.
Waa, Garga la bëggoon bëreel. Par la suite Yàlla dogalu ko mu am Moussa Ndoye. Waaw, parce que combat bu neex la. Waaw, combat yi daal saa waay moo tax ma ne làmb yi sàjj na, combat bu neex la.
Pakala kii Forza revanche.
Pakala Forza tamit, Pakala fa mu entraîné de, waaw.
Daaw mu ngi woon si àll bi di compétir moom.
Waaw, mi ngi woon si àll bi di compétir, mais Forza la am de. Waaw, foog mu doubler d'effort, na gën a jàng xeex, gën a dem salle. Loolu bu ko booleeg simple bi mu doon bëree, dina am dara, parce que Forza tamit day entraîné. Waaw, Forza moom day entraîné, waaw.
Bu ñu jógee foofu nag de, Balla Gaye Bombardier ñu bëri woon. Bombardier daanoon ko, ñu war a bëriwaat. Balla Gaye nag nee na daa feebaroon. Mais ñu war a bëriwaat tey pour une seconde fois, combat boobu noonu tey. Waaw, Balla Gaye Bombardier.
Balla Gaye Bombardier, waaw, combat bu extraordinaire mi ngi noonu encore. Balla Gaye Bombardier tamit, Bombardier.
Moom mu woon ci MMA bi, gis nga comme amoon na combat sax, mais dafa dem.
Waaw.
Am empêchement ba.
C'est que ñaari combat yooyu moom, Balla Gaye Bombardier, Balla Gaye toll na ci làmb foo xamante ni jëm na ba jël ci roi des arènes. Bombardier Waaw, Bombardier dem ba jël ci roi des arènes.
Mais daa bëgg a def.
Non, Balla Gaye instant yi tam waat bi nii, Balla Gaye instant yi moom.
Wala da négocier nii rek.
Non, instant yi moom yoon bi ko gars yi jëlee ni système la de. Balla Gaye nekkatu fi di xool roi des arènes de. Balla Gaye instant bi projet la teg. Dégg nga ko démb, nee na bu amee 10 combats bëgg na, parce que instant bi mi ngi bëri ak Bombardier, am na Boy Niang, boo ko joxoon Eumeu Sène suba da koy jël, muy 3. Comprendre nga? Boo ko joxaat na keneen keneen day jël. Donc kooku xooltul ay roi des arènes, kooku xam nañu toll na ci lam foo xamante ni dafa bëgg am ay projet. Bombardier moo daanoon Balla Gaye, comprendre nga?
Nekk roi des arènes.
Nekk roi des arènes ñaari yoon. Donc ñoom combat boobu amul lu ñu ciy conseillé, ñoom ñaar ñëpp ku si wéet, parce que tey bu dee coach sax, ñoom toll nañ pour coach ay mbër. Comprendre nga? Ñoom combat boobu, ñoom ñaar ku ne xam nga ni nga ko war a bëree, ku ne xam nga ni nga ko war a préparer. Mais nag bu ci kenn naagu. Waaw, Balla Gaye aussi bu mu naagu ba yaakaar ne mën na ñëw dal ci ko Bombardier daan ko.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow, ah, ñu ngi koy waaj de.
Ko ñaan ndam moom, Papa Sow ngay ñaanal ndam, mais Siteu nag seen.
Ba pare di ko waaj bu baax.
Siteu moom seen gaay la.
Ni ñuy waaje Ama Baldé noonu la ñuy waajee Siteu. Non, Siteu, yow xam nga Siteu moom nitu jàmm la, bëgg na parcelle, mais nag Papa Sow ñoo dëkk.
Gën a jege, gën a yegg.
Mun nañ sax ñoo bokk benn bu ñu fanaan, bu ñu neexee ñu waxee ko noonu quoi. Mais ñu ngi préparé combat bu baax a baax a baax.
En tout cas Siteu de.
Xam nga ngeen combat boobu dañu ko fàtte rek di wax yeneen combat yi. Combat boobu saa yi tamit combat la de.
Parce que Papa Sow tamit maanaam dafa am lu koy xaar tey. Génn na Fass, bëri écurie tey. Tey mu war a suprématie parce que dafa bëri écurie. Am ñu ñëw day topp si ko. Topp si ko ak mer. Ñeneen tamit mere leen ci loolu noonu tey. Kon yaakaar naa ne moom am na lu mu war a prouver. War na prouver leadership am que ne ah, tey maa tëdd fii, waaye war na tamit.
Waaw, loolu moo tax ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, macha Allah. Ah, lépp la laaj. Lépp Lépp la laaj, te lu mu laaj rek incha Allah dinañ ko def.
Laajul dem voyage ak yooyu. Te njool la de.
Ñaari combat choc la ñu am des parcelles.
Ma ne Siteu njool la de, dafa am daa gis.
Ah.
Siteu njool la de, doon na ay mbër ñu daanu de.
Ah, mais papa tamit dafa mën a xeex de. Papa tamit du ñeex ko ñebe de saa yi.
Du yomb daal.
Déedéet.
Sa analyse.
Di leen ñaanal Yàlla ndam ñoom ñëpp ak Franc. Franc am na Tyson 2.
Combat boobu tamit sama xel si génnoon.
Franc, waaw. Combat bu tamit combat bu neex la.
Parce que Tyson 2 boobu, il paraît que xam nga Tyson 2 boobu, il paraît moo taxoon Modou Lo dugg équipe nationale doon ko.
Waaw, gis nga, bërikat la woon. Mais nag doole yemul. Doole yemul, âge yi bokkul. Waaw.
Tyson 2 du mag.
Ah, mais.
Moo mag Franc nag, mais du mag, du mag.
Waaye Tyson 2, ah, du mag mais.
Maanaam ko magewul 10 ans moom yéen a bokk génération.
Waaw, yooyu sax garaawul, mais dama ni la Franc ak compétition am ak Franc bi ñuy nekkal chaque jour di ko gis, Yàlla bu si cet dugg.
Mais Tyson 2 Gora Sock, gis nga li Tyson 2.
Gis naa li ñu bëre, loolu yëpp jàngat la si ñun. Di ñaanal Yàlla góor tamit am combat.
Gora Sock moom moo ko doomu dàngo la ñu wax, waaye xaw ma dañ ragal xaw ma
Ah, Yàlla baax na, na ci gars yi dox rek. Mais Père Gaston na tëggal kii, ñu ngi koy ñaan, waaw. Na tëggal, nga xool waa Parcelles tamit.
Sa analyse en tant que amateur. Modou Lo Ama Baldé en tant que amateur. Bii moom nekkul Ibulaay le sorcier.
Waaw.
Ibulaay le mystique, waaye Ibulaay amateur.
Combat de feu la.
Demande, parce que demande sociale la woon. Ñëpp maanaam ñëpp ko bëggoon daal.
Ñëpp ko bëggoon, waaw. Ñëpp ko bëggoon. Combat de feu la. Ci diggante ñaari mbër yi laa wax. Ñoom kese ñu nekk ci géew gi. Arbitre ñetteel leen ñu sifflé. Combat mënu koo dàq. Déedéet. Xam nga gaa yi wax ay ba combat Balla Gaye Boy Niang. Say combat bi.
Combat bu moom combat mënu ko ëpp coow. Mënu ko
Man waxuma coow comme ay Comme ñi nekk ci ginnaaw mbër yi, man waxuma cadre boobu, mais si ñaari mbër yi.
Ñaari mbër si seen waaw.
Nga xool fi ñu jaar ak seen fukku ak seen mën bis, arbitre sifflé, ñu léewtoo bëre, nga gis combat bu garaaw te neex. Ah, kon nga xam ni.
Xam naa yaakaar maanaam jinne yi sax dinañ seetaan.
Te nga xam ni moo doo mën a bëre.
Jinne yi sax dinañ seetaan.
Boogar.
Waaw.
Combat bi nga xam ni moo doo mën a bëre.
Waaw.
Macha Allah.
Kon maa ngi lay bëggee.
Boogar waa di ko di bëgg si yow, di kontaan si yow tamit. Xam nga di jéggul tamit, xam nga waroo dañ gisee, mais yaa ma gën a xam. Kontaan naa, di gërëm sama gaay fi yëpp, di gërëm sama jigéen day tuuti Njaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, di kontaan ci moom, sama sœur, sama lépp, sama yaay mère Sarr, waaw, sama soxna Fa Njaay ak sama gaay fi yëpp, sama boy Ahmed bu Franc, mafia bi yëpp, jëm Papis, Baba Serigne Ndiaye, Mor Cissé, Babacar Jogay, sama gaay fi yëpp. Ñu ngi bëgg ñëpp, di nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu 100% bi yëpp, di nuyu ñoom Père Ba, staff Modou Lo.
Rendez-vous bi kañ la? Parce que gars yi moom namm nañ, gars yi bëgg nañ gis rendez-vous.
Rendez-vous ban?
Ah, bi ngeen dox ak gars yi rendez-vous rek, fii gars yi mën a gisewaat Modou Lo comme face gars yi mën a gisewaat.
Ah, bientôt rek affaire yi moom, instant yi moom làmb ji moom, xam naa ne bu koor gi jeexee nii sax, bu soobee Yàlla, incha Allah di nga gën a gis affaire yu neex bu soobee Yàlla.
Maa lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf.